Ngi jëm ci suñu armeer yi. Donc kenn ku nekk xam ne armeeru Pikine yi yàgg na, yàgg na yàggaay goo xam ne gii tey jii suñu néew yi suñ leen fiy denc, mën naa ne daanaka amatul benn sutura, ndaxte dañuy gas léeg-léeg fii. Man da nga koy assister, dañuy gas di gis ne da ngay gas di gis ay néew yuy génn, mais dañuy def de côté suulaat. La preuve, boo duggee gis ngeen li nga xam ne lii moom moo fi nekk ci ay tableau, dañ koy dajale, dajale, dajale. Ça veut dire que ñi ngi gas di suul, di jël ay ñeneen nit di leen tegle. Kon bu yàggee, xam nga ne cimetière yi amatul sutura. Donc tey jii ñu doon ñaan autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii, que ça soit le maire de la ville, que ça soit yeneen maires yi nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi nekk fii, nekk dans la commune, ñu déclasser ñu cimetière yi. Loolu la ñu bëgg. Tax ñu taxaw fii moom mooy bi ñu saytoo këyit yi nga xam ne yii yëpp mi ngi nekk fii au niveau de la ville, que ça soit les plans de développement et tout, gis nañ ne amul benn yoon ci biir këyit yooyu ñu mentionné ci ne war nañ ñu ñoo wutal yeneen cimetière. Loolu nag dafa jot tey jii ñu ñëw taxaw ànd ak le mouvement Pikine Jóg Jëf ngir loolu ñu taxawal ñu ko. Loolu nab bi jege na, naan na, naan na ba nga xam ne ndox lu mu ndaw ndaw ndaw, ndox mi dina ñëw taa ci biir cimetière. Te képp koo xam ne kii xam na ne sutura bi ma doon wax léegi, ça revient, amatul benn sutura, parce que am na ñoo xam ne ñi ngi taxaw fii, saa yu tawee quand même dañ góorgóorlu pour ñëw di manque, mais jusqu'à quand? Mënatul a continuer.